Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan fu ngeen mën di nekk ci àdduna bi, seen mbokku Abou Mokhtar nekk Italie ci province bu ñuy wax Brescia, moo dikkoon tey di am mbégte di leen indil julli korite gi nga xamante ne ni mbokk yi amaloon nañu ko ci bisub altine bi ñu weesu, tombeek le premier Shawwal. Kon ñu bëggoon leen woon walaale rek mbokk yi événement bi niñ ko dunde fii ci réew mi. Kon xam naa won leen xutba yeeg yenn jotaay bi ni mu demee woon ak mbokk yi fet gi ñu ko doon dundee. Buñ jàllee loolu, incha Allah dinañu déglu suñu ustaaz Mouhamed Ahmed Bamba Thiaw Ben Mokhtar, ñu gën ko xam ci Ben Mokhtar. Incha Allah mu jox ñu rek, ñu laaj ko benn laaj, xëy na mu tontu ko ci wàllu nasiha ci booloo jullit yi, maanaam jullit yi buñ booloo, mu mën a indil ci aw yiw incha Allah. Kon li def mooy bàyyi leen ak mbokk yi rek ngeen xool événement bi ñu ko demoon incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
فللأمة الإسلامية في عامها عيدان، عيد الفطر وعيد الأضحى. هذا عيد الفطر من صيامنا، يعني يوم عيد أكلنا من يوم سعيد قدم النبي صلى الله عليه وآله. هذا اليوم أحد اليومين اللذين جعلهما الله عيدا لأمة النبي عليه الصلاة والسلام. فللأمة الإسلامية في عامها عيدان، عيد الفطر وعيد الأضحى. عيد الفطر من صيامنا وعيد أكلنا من نسكنا. قدم النبي صلى الله عليه وآله وسلم المدينة.
Tànn nañu ñaari bés di ci daje di fo.
الله أكبر، الله أكبر.
Diggante.
الله أكبر، الله أكبر.
Borom bi jox na leen yeneen ñaari bés yu ko gën.
أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. قال تعالى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. تقبل الله طاعتكم وكل عام وأنتم بخير.
Ñëwul bëccëg guddi, kookoo yeyoo sant ak tagg. Ñu ngi koy sant di ko tagg di wommatu. Amul benn borom bu dul moom, moom moo mag.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه.
Mooy ki ñu mujj yónni. Moom la borom bi.
أما بعد.
Am ci julleendoo ensemble quoi.
Ñi ngi sant borom bi subhanahu wa taala
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah alihi wa sahbihi wa wala.
ci mboole
Ñu ngi ndokkeel jullit ñëpp si mbooleem fu ñu mënti nekk si goxu àdduna bi si bis bu tedd bi nga xam ne mooy Iidul Fitre. Sant Yàlla bu baax ci moom mi ñu may ñu woor ko, àndandoo, woorandoo, woreendoo. Loolu lañ sant Yàlla, ndax loolu si ngëneelu borom bi la, ndax moom ni mu ko waxee si Alquran rek: walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allaha yuzakki man yasha. Kon loolu lépp dafa nekk si fadlullah, si ngëneelu Yàlla. Kon loolu dañ sant Yàlla bu baax, di xamle rek ne lii dafa nekk benn mandarga boo xam ne dafay wone rek jullit ñi ni ñu war a nekk benn, seen lépp war a nekk benn, jógandoo, toogandoo, yëkkateendoo, tegandoo, ndax ci loolu la ñuy amee force bi ñu war a am, ndax borom bi mi ngi moytuñu ko ñu tàqali ko. Mu ne: wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru.
Bu leen di xëccoo, ndax bu ngeen xëccoowee da ngeen di yoññax, maanaam da ngeen di néew doole, seen doole dem, kon da ngeen di échec seen kanamu noonu. Te lii dafa nekk loo xam dafay wane tamit doole jullit ñi, ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam tamit daf ko daan dundal ci jamonoom, nga xam ne bu daan dem sax sa bërëbu jullikaay ba, bu jaaree ci yoon, buy dëpp du jaar ci beneen yoon ba. Loolu lépp ngir wane màggaayu lislaam ak taaru lislaam ak rafetaayu lislaam. Kon ñun ñoo si war a gën a farlu, ñun ñu nekk ci réew yi nga xam ne réewu tumurànke la, réew yi nga xam du réewu jullit, ñu war a wone taaru lislaam ak li nga xam ne mooy benn bi jullit ñi mën a war a nekk benn. Kon loolu lépp ñu ko tàmbalee rek si ngëneelu Yàlla la. Kon Yàlla, Yàlla ñu gën a nekk, def ñu nekk benn, gën a saxal xéewalam ak ngëneelam si mboolem jullit ñi, te génne li nga xam ne mooy tax ñuy xëccoo. Yal na Yàlla génne suñu xol, ndax xëccoo yi li koy waral du dara lu rek bëgg àdduna wala topp xutuwaatu seytaan. Kon yal na Yàlla musal ci ñuy topp xutuwaatu seytaan, te saxal ñu si li nga xam ne mooy li tax ñu am waxda, te mooy ñu topp sunna, ndax sunna benn yoon la. Yoon si Yàlla teg te ihdina siraatal mustaqim boobu ñuy jàng, Yàlla Yàlla defal. Kon ñu ngi ndokkeel mboolem jullit ñëpp. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa ilayk, wa taqabbalallahu minna.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.